Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
A Ngañ Demba ak Waly Njaay, guy galis naay Aziz Jine, Ngañ Demba ak Baay Waly Njaay, a tureer na, a tureer naay, njol ma saay naay, kuy donnu ma Samba Jeeye, guy galis na. A taggu na sama yaay, man taggu na sama baay, ba ñoom nee nan ma wayal nit ku baax di ñàkk noon. Maam kaay jàngi jotati na sekk sekk negi mbaawo meng meng yoo fi géej tela samba yaani ngaan maam doola mooy bare. Pikin lanu juddoo, waaw waaw, Pikin lanu yoroo, ndeysaan, fi lan màggee, fi lan fekk baax. Cosaan yi fi maam bàyyi woon, Boy Niang yaay dekkal cosaan, mooy bégal ndaw yi tey lee, dellu bégal mag yi tey lee. Ay waay, dundu neex naay, li daleer na, kuy wàlli yaan da ngay daan mbaa ñu daan la. Jaajëf.
Ndeysaan, ki ñu jox ki nga xamante ne moom mooy parole léegi di rakku ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo. Yaakaar naa ne bu waaye li xel yëpp day dem ndeysaan ci Ndongo Lo, ku ko xam xamee ko Pikine. Alors tey dañ koy laaj tey jii lan moo waral mu ñëw fi nga xamante ni moom mooy kër Boy Niang. Laaj ko tamit dem nag la gisee combat bi. Yaakaar naa ni kontaan nga, maam Cheikh.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen fay. Balaa ma wax dara nag, damaa taxaw ak sama mag, sama xarit, sama kilifa, muy Aziz Jinne, di lu rëy si Pikine. Moom bu taxawee, balaa na wax dara, moom dañ koy jox moom mu wax ba noppi, lum nu wax loo ñu wax ko. Waaw, mu bëgg nag nga jëkkee si moom, sunu mag ji, mu wax.
Grand Aziz, ñun lay nuyu di la ziar.
Sama rakk ji Mbay ba pare.
Waaw, Mbaye, ñu lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, sama xarit bi, di la bëggee bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di sant nag. Wax dëgg Yàlla, li tax ñuy sant mooy suñu borom dafa am lu ñu defal, te Yàlla bu la teralee donc li naan ku gërëmul nit rek doo gërëm Yàlla. Dañuy sant daal, dañoo kontaan daal. Waaw, dañoo kontaan, dañoo bëgg lool.
Alors comme ni nga ko gisee, combat bi Pikine doon ko xaar, soxla woon ko, Yàlla def li nga xamante ni mooy Boy Niang daan Balla Gaye. Ban njëggee ngeen am ci combat boobu ak ñu dayoo bi amoon?
Waaw, xanaa kontaan rek, parce que mooy li ma waxoon sànq rek ci benn site internet. Nee naa ñun géwél yi dañoo jël li ñu moom, ndax drapeau bu ñu dëppee Thione Ballago Seck, Wally Seck indi ko, Boy Niang di ko bëree, di doomu géwél. Kon géer bu ko jëlee dañuy tooñ. Liñ moom lañ jël, liñ moom lañ jël ba mu neex. Te nit ki da ngay jël li nga moom, te jël li nga moom xanaa dara nekku ci. Ñiy sant daal, kontaan nañ trop daal, vraiment amuñ fay, kontaan nañ ci ñëpp, sama xarit bi.
Alors comme ni nga ko waxee, comme papaam ni mu génnee ne Boy Niang, Balla Gaye moo dàq, moo gën a yomb ci làmb ji, même pas 5 minutes da koy daan. Alors Boy Niang ñëw appliqué loolu tamit, ban yëg-yëg ngeen am ci loolu?
Waaw, nee naa la Boy Niang daa wane mëninam, ndax Boy Niang ñëpp dañoo umpule ne dafa mën a bëre, te Boy Niang bokk na ci ñi dàq bëre Pikine. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Boy Niang bokk na ci ñi dàq bëre Pikine. Xam nga nag ñu bëri mënuñu koo xam, parce que xam lu tax dafa yaru, te dafa yaru. Boy Niang dafa am luy nekk ci moom di nelaw te yeewoogul, te prochain combat am te la ñuy gën a xam ne Boy Niang daa mën a bëre.
Prochain combat am.
Maa la wax loolu. Prochain combat am ci la ñuy soog a xam ne Boy Niang daa mën a bëre. Dafa am lu nekk ci moom di nelaw te day yeewu ci kàttanu Yàlla.
Mais gannaaw lu Boy Niang wane dem, est-ce que mën na wane waat ko kii?
Lu ko gën a pire. Boy Niang dem lu ndaw bu doonee 10, ñaar la ci wane. Dese na ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii nii. Baal ba Boy Niang ba war a bëriwaat, te di nga ne waxoon naa la ko. Wër na Sëriñ Bamba, di nga xam déggoo li ma la wax. Dama ne la Boy Niang dafa am lu nekk ci moom di nelaw te dina yeewu ci kàttanu Yàlla. Li tax ñu bëri mënuñu ko xam parce que dafa yaru, yéene ñëpp jàmm, do bu yor xol bu rafet, xol bu laab. Mais nag li nekk ci moom di nelaw yeewoogul de, te bis bu yeewoo ñëpp danañ xam ne lépp dëgg la. Waaw, c'est la pikinité. Te gi bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Pikine na jur Géejawaay, moo jur feneen ak feneen. Kon lépp Pikine la. Pikine li fi nekk Moo raw sax làmb. Barki yonent bi, Yàlla na jaamu yàgg, waaw.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Boy Niang.
Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. La ma la waxoon gëm nga ko. Dama koy jaaxaan toog ci kawam.
Waxoon nga ma ko.
Waxoon naa la ko wala waxuma ko? Dama bëgg loolu nga loolu comme gars yi dañuy vaar vaar ko.
Incha Allah.
La waxoon parce que bu dee site la ñuy wax bu normal, yéen image information bu baax, yàqoo leen réew mi, yóbbu ci wàllu média foo xam ni amul fenn, yéen la.
Mais Aziz, comme ni nga ko waxee, alors dem naka nga gisee Boy Niang nu mu bëree ak Balla Gaye? Papaam génn ne Balla Gaye moo gën a neex a daan ci làmb ji, 5 minutes du ko mat, Boy Niang ñëw appliqué loolu, loola lay def ci.
Mais li mu leen wax dëgg la, moo gën a neex a daan ci làmb ji. Ama tey ji bu doon gaynde gu màgget gi, bi mu màggetee xam na boppam, teel a dugg ci kaafam garaawul. Mais maanaam su communiqué, communication bi da la moo doon nax nit ñi, nit ñi defe ne gaynde la te muus la.
Alors.
Non, communication bi moo doon nax nit ñi, nit ñi defe ne gaynde te muus la.
Mais Aziz, bi Balla Gaye jàppee tànk Boy Niang, lan nga yëg?
Yëguma dara lu dul rek ñu bàyyi ko rek, parce que boobu day xëxët fu mu jàppandu. Après ma jaaxaanal ko, loolu rek la. Làmb ji waroon ngeen xam ni bi kee di wax naxante woon la ci communication, waaye waroon ngaa xam ne nii lay mujjee, waroon ngaa xam ni nii lay mujjee, parce que Boy Niang dafa indi woon làmb, dafa woon indi woon làmb ànd ak ki mbokkam, dafa indi woon làmb ànd ak ñi mu war a waxal, dafa indi woon làmb naxante am ci. Ñu naan Boy Niang wax na ni làmb naxante la, làmb naxante la. Moom bi mu ne ba xëy ñett crochet ak Boy Niang, ñu mbappat tuuti, maanaam bi ñu lalantee tuuti daa taxaw, boobu xol baa ngi jug.
D'accord, mais lu tax Boy Niang làmb Balla Gaye génnaat dégluwaat? C'est premier jàpp.
Waaw.
Boy Niang da koo laal génnaat.
Waaw, ndax xamul tax.
Balla Gaye andi coup.
Xamul tax boobu moom dafa waxoon ne booy bi bu ñëwee mu dem, bu ñëwul mu dem, daa waroon dem. Ba pare il faut que ñu bàyyi xel ni ñun duñu ay ngaaka. Moom champion du basque la woon. Xale bi bi jàng jotee dafa jàng. Xale bi dafa nekk nit boo xam ne ñëpp lay déglu seen conseil, xeebul kenn. Dëkk fii ci biir dëkk bi, dëkk bi am fi titre foncier comme ñi fi naneen ñeneen ñi amee titre foncier. Kon il faut que ñu nangul ko cër bi mu am Pikine, champion la. Ba pare désormais ñun ñooy maire Guédiawaye.
Yéenay maire Guédiawaye.
Oui.
Pape Sarr loolu la ma wax.
Action boobu xam naa ne yëgoo ko woon.
Pape Sarr moom la ma wax sax.
Ah, ñooy maire Guédiawaye, ah ok. Xëy na Pape Sarr dafa dégg may wax sax moo tax muy tëb di wax. Mais man solennellement dep avant lamb ji sax waxoon naa leen ko, ñooy maire Guédiawaye.
Fan ngeen teg seen bët instant yi?
Fi ñu teg suñu bët, wax ju egg sax mu egg, Yàllaa ko man. Ñu ngi gërëm Serigne Bara Ñaan, dafa jàpp ci bis bi. Serigne Bara Ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nekk fii Cambérène di ñaankatu Yàlla bu mag la ma waxoon, gis naa ko. Serigne bi maa ngi jaar fi ñu teg suñu bët. Nit da nga am staff, am ay mbokk, bul tëkku kenn. Waaye fi ñu teg suñu bët ci kattanu Yàlla, roi des arènes la. Waaw, mais bis boo leen koy introsé sax mi ngi ñëw wax leen monsieur le maire. Waaw, monsieur le maire, waaw.
Mais moom Pikine la dëkk.
Non mais monsieur le maire wala ñu ngi tabax maire Guédiawaye bi, ñun ñoo ciy dugg bu sooba Yàlla. Waaw, ke ay waxkat ak yooyu noonu, moom mooy monsieur le maire parce que matal na Guédiawaye, maire bee ko dese woon jël na ko.
D'accord, ay ñu ngi lay jaajëfal.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Site bi yokku ba doon télé bu mag ba ñëpp xaj ci. Sa image yi leer na, kàddu yi leer na. Ba pare qualité image bi ngeen am ñëpp d'accord nañ ko. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñun Pikine dañ leen di bëggee. Yëf yaa ngi.
Kenn moom maam Cheikh, ñu leen di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di bëggee, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay, ah, di leen siyaar bu baax, di am contentement bu baax si jotaay ak yéen. Waaw, di nuyu àdduna bépp, ah, rawatina Pikine gi ma dëkk. Di leen siyaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Jaajëf.
Naka nga gisee combat démb Boy Niang ak Balla Gaye? Yàlla def Boy Niang daan Balla Gaye jël bu rëy. Nga nekk rak Ndongo Lo, avant ma lay jox micro bi rek, way nga suñ xel yëpp dem ci Ndongo Lo. Naka nga gisee combat démb?
Waaw, noo def li doom Pikine di war a def rek. Sama mbër daan, ma daw sibile, ah, wane sama mbégte. Ndax tamit man démb damaa jàpp ni coupe du monde la ma Boy Niang indil. Li may daw di yuuxu loolu laa doon wax. Ndax tamit deseelatuma dara. Man Pikine laa dëkk, di doom Pikine. Doon ko ñaanal nag, doon ko ñaanal mu am ndam. Comme que Yàlla def na ko, maa ngi santaat bu baax a baax a baax. Tamit sama kilifa yi nga xam ni Doon naa leen woo ñoom tamit, barke yonent bi. Waaw, joxuma leen dërëm, fayuma leen lu leen kenn fayul, mais bëgg rek am solo ak yëg, comme ni ko Aziz waxee, bëgg nañ nu, yëg nañ nu, ba luñ leen woo ñu fekk suñu si. Ñoom maa ngi leen di ñaanal bu baax. Waaw, ñu de ñu nekk Touba ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di leen wax ñaan yi egsi na, kontaan nan. Waaw, si victoire bi daal kontaan nan si moom bu baax, barke yonent bi.
Ñu lay jaajëfal, maam Cheikh.
Waaw, kontaan naa, ok, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.